Wattaqu yawman turjauna fihi ilallahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yazlimun. Adja, àdduna loo fi xëccu day jeex. Daraja boo fi mës di rey sa bopp pour am ko, sa nawle amoon na ko, tey mu ngi ci biir suuf tëdd. Njaga, nanu bàyyi bëgg dara suñu intérêt personnel. Sa intérêt personnel jaral na la nga tur deretu jàmbur. Sa intérêt personnel jaral na la, Njaga, nga gis ku ñu wax albanois la ñuy wax. Portugais wala puune, mu jaral la benn ndomba tànk boo yóotu. Est-ce que di nga ko jot? Li ma la mën a wax mooy ndaw si, bu fekkee ne jotul ay sërëm, bu ko Yàlla dimbaliwul, du dégg yaay ci àdduna. Waaw. Bu fekkee ni dëgg la ni am na lu génn ci moom.
Moom, waaw.
Waaw, bu fekkee ni.
Waaw.
Comme ñu dox ci maandu.
Waaw.
Bu fekkee ne ndaw si am na lu génn ci moom, jotul sërëm, balaa muy toppi yoon na lijjanti ji yaramam. Bu ko defee rek du dégg yaay ci àdduna. Muy benn. Ñaareel bi itam, wér dootu ko yomb. Moom fu mu ne moom dina tàqalikoog daa iman biir buy métti ak miir bu dul jeex. Waaw. Parce que fa mu ne jege na, sori na. La ko fay génne, itte moo ko fay génne. Waaye problème bi mooy, xam nga lëndëm gi li waa ji wax. Ci li waa ji wax da ngay dem ba naan naa maandu. Nijaay ji tourné waat wax.
Voilà, voilà, voilà.
Bi nijaay ji tourné waatee wax, li ñu naan xel du prison bu ñuy tëj.
Da ngay xalaat rek.
Waaw, da ngay xalaat.
Nga koo wax.
Après à la fin ngay xam ni nit bu ñemee rek wala mun la ay preuve a ngi nii rek, am na fu mu teg tànkam. Mais li wér te wóor, Njaga, nanuy bàyyi xel suñu diggante ak suñu borom. Nanuy bàyyi xel ñu jël suñu intérêt bopp rek teg ci kanam ngir lan? Benn ndomba tànk fi mu toll nii, yaa ngi jëm ay élection. Kenn ku ne sëriñ sang lay dofloo. Boo defee nangam di nga falu, boo defee nangam di nga falu. Demal almeeru 3 heures du matin, taxawal ci digg almeeri, nat sa bopp, sangoo saafara nangam. Wallahi am na néew boo xam ne bis boo taxawee ci kanamam sangoo, fa ngay jaaree jagadi ba yowmal xiyaam.
Wallaay dëgg la.
Am na koo xamante ni boo jegee bàmmeelam rek fa ngay jaaree jagadi ba yowmal xiyaam. Da nga doon wut dara, Yàlla def doo ko am ba pare jóge fi wéradi ba faw. Na nit ñi di itam di moytu di dugg ci ay almeer. Am na ñoo xam ne kenn du tiim seen bàmmeel. Ndax li lay xawmun iza aradu aradallah. Ndaw si ci boppam, waa ji bu fekkee ni jëf ji sax moo gën a ñaaw. Jëfal sëy naak jigéen. Njaga, man dinaa faral ndaw si tuuti, nga baal ma. Li tax may faral ndaw si tuuti mooy bu fekkee ni ndaw si du jànk, jarul sërëm di dem. Jarul daraam di dem. Bu fekkee ni Adja, ndaw si du jànk, jarul ñu yóbbu sërëm. Jarul muy dem. Comme indi na ko ba ci buntu kër gi, normalement ni seen jarbaat la te amul ndaw, na jël sëri jox ay nijaayam wala mu jox yaayu ndaw si.
Nee na magam la ko jox.
Magu waa xale bu jigéen bi.
Déedéet, moom xale bu góor bi.
Magam.
Dafa jël sër ba ak dara ba jox ko magam.
Man nag d'accord ma ci logique boobu. Parce que nag naa la xamal dara de. Njaga, naar saa yoo ko mbéjee Mauritanie lay féetale gémmiñam.
Dëgg la.
Parce que jigéen joo gis muy seetal boppam, ay mbokk ma tax, waaye du mbokki jëkkër. Pour man sama gis-gis. Parce que fi mu yaroo tax. Fa mu juddoo tax. Daan na toog, daawul toog, ki ko takk xamu ko.
Nga ni jigéen bu dee seetal boppam.
Waaw, ay mbokk ma tax.
Waaye du mbokku jëkkër ja.
Déedéet, parce que du yaroowu fa, dëkku fa. Sëy bi ñaara ko xam. Mooy samay mbokk am na lu namm ci man muy sag. Am na lu génn ci man mooy seen sag, ndax kenn ku nekk kat da ngay am way wu rafet. Mais sama jëkkër, ay mbokkam, confirmation bi man ak moom la ci biir néeg. Njaga, fooy dóor peel mu wow, bokkul ak fu nu mës a gas ba pare maaselewaat. Boo fa tegee peel, boo bësee sa loxo sax day dugg dem.
Dëgg la.
Waa ji bu fekkee ni xale bu jigéen bi am na, xam na. Bu fekkee ne xale bu jigéen bi amul, xam na. Mais ñaar yëpp li ci mën a am pour man mbëggeel, man sama mbëggeel, bu fekkee ne li may wër newul ci yow, ba ma jug dinaa la laaj lu ko waral. Bu fekkee ni bëgg naa la, naa la muur mbalaanu sutura, ñun ñaar ñu doxaale sutura bi dem. Saa yoo ndara def lu ñaaw, yaa ngi xalaat sutura bi ma la suturaaloon ca bis boobu. Bu fekkee ni tamit mënuma koo gérer, naa fexe ba mu yem suñu diggante. Waaye li wér te wóor daal, ba ñuy dem ba ci kanam, jamono ji tey ma may wax ak yow, ndaw si laa faralagum.
Jërëjëf, Oustaz Mouhamed. Adja Absa, déglu nañu reportage bi, dégg ñaari version yëpp.
Gis nga Njaga, yàkkamti, ngàppaaral, bëgge, lii lay jur. Nit du gaawtu. Xam nga lu tax nit du gaawtu?
Lu tax?
Léegi n'importe comment la ñuy mayee.
Dëgg la.
N'importe qui la ñuy may jabar.
Dëgg la.
Te du n'importe qui la ñuy may jabar. Te du n'importe comment la ñuy takk sëy. Heure boo ko defee doo ci am lu la neex.
Wallaay dëgg la.
Ndax jamono moo toll foofu. Nit ñi dañuy nëbb seen bopp. Fi mu nekk nit ñi xaalis mooy seen jikko. Mooy seen carte d'identité. Su ñu ñëwee ci kër, xaalis ba ñuy joxe ca loolu la ñuy xool ba duñu gëstu yaay kan. Ñu yëkkati may la jabar. Te olof dañuy ku wàcc sa ànd, ànd boo yëg fekk ca borom.
Dëgg la.
Lu tax? Bu njëkk Njaga dañuy takk xale mu tëddee ci biir kër gi.
Dugal
wala mu tëddee ci néegu jëkkëram.
Wallaay dëgg la.
Ay mag ñi ngi fa, ñaawteef du fa am. Nit dina tëdd ci kër, ay mag nekk fa te du weeru. Lañ doon seet ci moom gisuñu ko, waaye du weeru mukk.
Déedéet.
Dut mooy am. Léegi dañoo commencé bëgg lu yomb. Jël xale yi di yóbbu ci hôtel ak i auberge pour lan?
Doy na waar.
Auberge boo xamante ni ku nekk tëdd na fa.
Waaw.
Darab ya seetlul setul. Muy sa première jëflante ak sa jëkkër. Nga dem ca auberge ba tëdd fa. Ku lay yëkkati? Yow boo amee ay rab daanu fa, ku lay yëkkati?
Boo soccatee.
Boo crisé, ku lay yëkkati? Boo fa amee hémorragie, nooy def? Sa jëkkër jaaxle. Donc nañu seetaat façon bi nga xamante ni moom la ñuy doxalee. Jéem nañ ko nag di jël yëfi tubaab di indi, naan yóbbu nañu xale beeg sàcc nañ ko. Gis nga nit jur sa doom, dangay mat doon kilifa, xam ni ngay doxalee, parce que sa doom ba nga ko ëmbee ba ba nga ko juree ba mu juddu nga téye ko ba ba muy am jëkkër, yaa sonn ci moom.
Dëgg la.
Yow koo reggal rek le ko. Man su ma juree sama doom dinaa la mën a régler nag, teg la ci place, doo ma diriger, maa lay diriger.
Dëgg naa dëgg.
Ba keroog ngay génn ci sama loxo dem ci sa kër jëkkër te sama kilifteef lu jug ci yow. Ndax bu problème amee ñu ni dellool ci ndey ja wala baay ba. Kon foofu la problème bi commencé. Loolu ma dal ko sama mbokku jigéen yi, parce que góor ñi en général, jëkkër yi da ngay ñëw tey ji may mayee sama doom jëkkër ji, sama jëkkër lu ci ëpp damay dox ci xelam. Lu ma wax mu nangu, mu ni yëfu jigéen ñi la, génn ci loxoom. Donc loolu jigéen ñi ñoo koy faral di def, di yàkkamti gis xaalis, doomu diw sëy na, sama doom dafa war a sëy, nangam ak sàngam, ba lor sa doom. Ndax oustaz ni nga ko waxee tey, bu fekkee noonu la nar a demee, xale bi àddunaam yàq nañ ko.
Bul sonn bu taxawul dëggantaan.
Ndax lan yàq nañ ko? Ndax way jur bëgg na xaalis, may nañ ko ku am situation, loolu la ñuy wax, ba yàq sa àdduna doom, dara jaru ko fi. Mais la ma daan waxati góor ñi rek moom lay waxati ci ñoom. Gis nga góoru Sénégal nañu defaraat seen toogaay bu baax nag.
Am na ko.
Ndax jël jigéen utiliser ko sànni ko nga ni du jànq. Yow jànq nga. Ku góor ki jànq la.
Waaw, jar naa lijjanti.
Est-ce que ku góor ki jànq la?
Jar naa lijjanti.
Toroxal ko. Même bu fekkee du jànq, nga toroxal ko, dugal ko ci taxi, wàcce ko ci buntu kër ga, weer ko, tasaare ko, naan nijaay ji xoolal ndax jànq dina doxe nii. Jànq nu ko neex lay doxe. Ndax xale bu génn taxawaalu ji ba faram yàq ko, buy ñëw day dox normal.
Waaw.
À la limite sax lemm-lemm ga ñuy def ngay xalaat ndax kii jànq la wala du jànq. Mais sutura anamu weer na xale bi, yàq na àddunaam nag. Parce que xale yi da ngay dégg xale bi xuloog mag di ko noppam ak boroom.
Waaw.
Ku la ko wax dawal de taf say nopp.
Mi ngi noonu, noppam ak boroom.
Départ. Waaw.
Dafa am way yoo xamante ni buñ ne mamb rayul weer it, am na coow yoo xamante ni du fay ilaa yow mi di.
Dëgg la.
Fu sa sët xuloo weeg sëtu jàmbur ñu ne ko yow duma wax ak yow, dañ ma laa tere. Ndax yow sa maam nangam, sa maam nangam. Donc góor ñi nañu seetaat bu baax a baax a baax ni ñuy toroxale jigéen ñi. Jigéen ñi seeni jigéen lañu, seeni rakk lañu, seen lépp lañu. Te ku góor kii lii mu def day yàgg rek oustaz, yàlla nañu fi dégg bàyyi, mais dina ko gis ci njabootam baa mu gis ko ci biir famille ñu def ko ko te du ko mën a faj. Ku góor ki bu fekkente ni ci nii ñu waxee noonu la amee, du nit ku baax.
Noonu la amee.
Te lu mu mënti xëccoo ëllëg du ci am ndam. Man maa la wax lii, du ci am ndam.
Olof.
Waaw.
Olof nee na njaga. Kuy def ko gis may ko sa doom, bu sa sëdd yalwaani bu mu la bett.
Dëgg la.
Foofu laa bëgg a duggee, Mouhamed, ginnaaw bu ñu joxee numéro téléphone yi. Sama xel nag day suñ dee joxee numéro téléphone, sama xel day dem ci Baye Youssoufa Seck.
Ndeysaan.
Ma di ko ziar bu baax Baye Youssoufa, di ñaan Yàlla yokk wéram.
Nit ku baax,
88 la 628 28 28 28 28 ngeen bës 2, wala ngeen ànd ak ñun si 88 628 89 90 ngeen bës 2, 628 28 28 ngeen bës 2, wala 88 628 89 90. Sama xel dem ci Mantulaay ci bu ndooy, ma di ko ñaanal wér ak wérle, e moo ngi ñuy seetaan bu baax a baax. Jamono ji ci biir li ñu jot a dégg te di ko jàngat mooy xaritam kan moo dox ngoro gi. Yaay ji sax Xaritu ko góor ki.
Xaritu jigéen ki wala ku góor?
Ba naroon naa ñëw di jéggalu ndax nee na moom bu xamoon xarit ba. Ci li waa kër gi wax. Beneen bi mooy yaay ji sax lànkoon na, waaye daa mujj nangu te xamul lu ko nanguloo. Jamono ji nga xam ne c'est-à-dire que da ngay jël sa jabar naan da nga koy rawale yi ci auberge yi Adja Ndaak wax. Ñaareel ba, ndax bu dul jànk da nga koo sañ a weer, ndax bu dul jànk da nga koy fase, ndax bu dul jànk nan nga ban comportement nga war a amee bu dee bëgg nga ko?
Njaga, dinaa la ko jox exemple ñaari oto. Am na koo xam ne mën naa jënd oto bu bees tàq, waaye ñàkk miin oto dina tax mu fàtte ni oto bi amul ndox ba mu jël APS bi mu sofe yoon bi lakk joint kilance. Am koo xamante ni oto bi mu jënd nit dawal na ko, nit dawalaat ko, nit dawal ko, oto bi dugg ci loxoom. Waaye mën otoom tax na mu dem ci tôlier bi defaraat ko, dem ci peinture kat bi génn ngeen jiit la ci kaw tali bi nga ne waa ji otoom rafet na. Jigéen moo mel noonu. Dafa am jigéen joo xamante ni góor mosu koo xam.
Góor mën na koo xam, mu xëy rek soppeeku.